Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب في القبر، لا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Mbokk yi safoo la RTS, rawatina ñi nga xamante ne ñooy ànd ak ñun ci jotaayu Biddeewu Xeet Wi, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen baaxoo di nuyoo, di leen ñaanal li ñuy ñaanal sunu bopp, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala yàlla nañu defal ixlaas, may ñu li nga xamante ne moom mooy qabul. Ñu ngi ñaanal suñuy ñaari wayjur, ñaanal leen Borom bi subhaanahu wa taala, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla wattu leen, yal na leen Yàlla boole ci ñoñi aljana, yal na Yàlla barkeel leen, barkeel li nga xamante ne moom mooy njaboot gi. Mbokk yu baax yi ci Borom bi subhaanahu wa taala, yéen ñi nga xamante ne yéenay fësal seenuk cofeel ak seenuk mbëggeel ci gaa yu baax yi àndoon ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, ñu di leen koy leeralal ci jotaayu Biddeewu Xeet Wi. Ni ngeen soppee Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, sopp ko ay àndandoowam, yal na ñuy Borom bi subhaanahu wa taala boole ñun ñëpp ci aljanay firdaws. May ànd ak yéen di ziyaar mboolem kilifa yi, di leen yéegal seenuk yéeguwaay, di leen jox cër gi leen Yàlla subhaanahu wa taala cëral. Jiital ci nuyoo geeg ziyaar gi kilifa yi diine ji, ñaanal leen Borom bi subhaanahu wa taala, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla wattu leen, yal na leen Yàlla defal xifd, defal leen riaya. Coono yi ñuy daj ngir xamle diine Borom bi subhaanahu wa taala, xamley jàngale Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, tënku ci Alquran ak sunnatu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, yal na leen ko Yàlla subhaanahu wa taala fay, yal na leen ko Yàlla fulal. Ñi jiitu ci kilifa yooyee liggéeyaloon diine Borom bi subhaanahu wa taala, yal na leen Yàlla nangul, jéggal leen, yërëm leen, defal leen aljanay firdaws mu nekk seenug dëkkuwaay. Ñu ngi ñaanal tamit kilifay réew mi, jiital ci nuyoo geeg ziyaar geeg ñaan gi njiitu réew mi, toftal ci njiitu jëwriñ yi. Ñaanal leen Borom bi subhaanahu wa taala, yal na leen Borom bi subhaanahu wa taala defal tawfiq, boole leen ak bitaana saaliha, muy ay àndandoo yu baax yoo xamante ne dañ leen di gunge ci yoonu dëgg, di leen ko xelal, di leen ko ñemeloo, di leen ci wéttali. Ñu ngi ziyaar sunuy kilifa fii ci biir kër gi la RTS, jël nuyoo beeg ziyaar bi yëpp teg ko ci loxo sunu directeur général, mu séddaleel ñu ko mbooleem ñi nga xamante ne ñooy jàppalanteeg ñoom ci yeneen directeurs yi ak chef de service yi. Yal na leen Borom bi subhaanahu wa taala kattanal, Yàlla subhaanahu wa taala defal leen li nga xamante ne moom mooy tawfiq. Képp koo xamante ne yaay xëy di ko gontu fii ci biir kër gi, nekk agent wu RTS, ak foo munti féete ci njabootuk la RTS, gox boo munti nekk, ñu ngi lay ñaanal Borom bi subhaanahu wa taala, yal na la Yàlla defal ndam ci liggéey bañ la dénk, Yàlla boo ci am gàcca. Yal na Yàlla barkeel sak xëy, yal na Yàlla barkeel sak gont, barkeel sak am-am, barkeel sak njaboot, defal la ndam ci liggéey bi nga xamante ne moo tax ngay bàyyi njaboot ginnaaw. Ñu ngi ñaanal ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, yal na leen Yàlla subhaanahu wa taala delloo si seenuk aafiya, defal leen shifaan aajilan laa yugaadiru saqama. Ña nga xamante ne njaboot jiital na leen ba ñuy sooxaale feebar, mënuñoo tëdd ngir ne bu ñu tëddee làmbaay ñaaw, ñooñee yal na leen Yàlla roofal shifaan goo xamante ne day dugg seen yaram, saafara mbooleem li nga xamante ni moom mooy seenuk yaram, wala Yàlla subhaanahu wa taala jox leen lu dalal seenu xel ba ñu mun a daagu ba ci kër docteur faju ci. Yal na leen ko Yàlla subhaanahu wa taala defal.
Ñi am lanteeg yoon ba yoon tënk seenug dem ak seenug dikk, ñu ngi leen di ñaanal borom bi subhaanahu wa taala yal na leen génnee fa ñu nekk, ñu dellu si waat ci li nga xamante ne moom mooy njaboot gi. Mbokk yi xëy, yal na Yàlla subhaanahu wa taala defal leen tawfiq, ñu xëy si jàmm, dellu si waat ci jàmm, Yàlla ubbil leen buntu wërsëgam yi. Mbokk yi baax yi ci borom bi subhaanahu wa taala, yéen ñi nga xamante ne yéenay safoo jotaayu biddeewu xeet wi, gis ngeen nit bu ko Yàlla subhaanahu wa taala dénkee astuut, nan lay fexee ba astuut googee mu liggéeyal ci borom bi subhaanahu wa taala. Donc Abdullah ibn Aw, Abdurrahman ibn Awfin du moins référence la, royukaay la ci bépp jeune entrepreneur boo xamante ni dafa gëm borom bi subhaanahu wa taala, am confiance ci boppam, dugg ci biir marché bi, xam ne Yàlla mi nga xamante ne moo may tey jii nii kii la financé ci commencement, Yàlla moo mee la mu yore jeexul. Boo gëmee sa bopp, def li nga war a def, le reste Yàlla subhaanahu wa taala moo koy yeggale. Royukaay la moom Abdurrahman ibn Awfin ba tey ci képp koo xamante ne moo tàmbalee ci zéro, jékki-jékki Yàlla subhaanahu wa taala ubbi buntu yi, nga la rikk waay bul beew, fàttalikul fa dem, fàttalikul sa démb, fàttalikul ñi nga xamante ne ñoom nga àndal, xam ne Yàlla subhaanahu wa taala moo moom alal ji, da ko jaarale ci say loxo pour nga séddale. Et saa boo joxee, Yàlla boole nag la koo xamante ne mu ngi lay ñaanal di wax ne yow Yàlla, képp kuy joxe na nga ko dollil, képp ku ngottu nay, yow Yàlla, Yàlla na nga yàq alalam. Waxoon nañ ne Abdurrahman ibn Awfin la nekkoon point fort am ci biir saxaaba yi mooy am am am. Moo tax ñu gën a taxaw ci wàllu am amam ak ni nga xamante ne noonu la doon gérer am amam ci wàllu rendre service penc ma, rendre service li nga xamante ne mooy jaamu Yàlla yi ko Yàlla subhanahu wa taala booleel, rendre service tamit ak daawa bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon woote, mu nekkoon projet bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam indiloon humanité bi. Ci biir financé li nga xamante ne moom mooy projet boobu, ci biir financé li nga xamante ne moom mooy daawa boobu, Abdurrahman ibn Awfin radiyallahu anhu dellu ci woon ginnaaw. Des fois idée daf fii nekk, idéologie daf fii nekk, gëm-gëm daf fii nekk, mais projet boobu, gëm-gëm boobu, idéologie boobee, faaw mu am ay donateurs yoo xamante ne ñoo yëngal pour que mbir moomee mu mën a réussir. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam en tant que chef suprême jiite woon benn projet bu ñëw di xettali, nekkoon solution pour humanité. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam xamoon na ne projet boobu il faut mu am ay donateurs ñoo xamante ne dañuy ñàkk di financer projet bi, xaaruñu retour pour que ne projet bii nii mu am loo xamante ne dañ ko ciy xaar mu dellu si waat. Non, dañuy joxe, xam ne ka nga xamante ne lu ñu jëflanteel mooy Allah subhanahu wa taala. Li am solo moo di ne daawa bi na réussir, li am solo mooy ne projet bi na réussir. Abdurrahman ibn Awf radiyallahu anhu dafa bokkoon ci ñi nga xamante ne ñoo comprendre woon ne daawa bi du ay wax rek, du ay slogan yoo xamante ne dañ koy yëkkati. Projet bi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam indi woon, mu nekk projet boo xamante ne képp kuy roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ba àllaaxira di jot, mën nga roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam porte li nga xamante ne moom mooy projet bi. Dafay laaj mu am ñoo xamante ne ay jeunes yu ko gunge, ay nit ñu ay borom alal yoo xamante ne dañ koo gunge, ay penseurs yoo xamante ne ñoo koy gunge. Te ku nekk ci ñoom da nga war a am benn niveau boo xamante ne da nga ci war a participer pour réussir li nga réussite li nga xamante ne moom mooy projet bi. Des fois yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon soxla pour lever benn fonds. Moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam du delluwaat lu dul ci ñi nga xamante ne ñoo gëm projet bi, mu wax leen ñooñu tamit xool, xaaruñu pour projet bi réussir mu am ay retombées yu dellu si waat ci ñoom, mais li ñuy xaar moo di ne projet bi bis bu réussir ndam la ci humanité, projet bi bis bu réussir Yàlla subhanahu wa taala mooy gërëm. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaan toog mu wax saxaaba yi ridwanullahi alayhim, soxla naa lever fonds sangam, saxaaba yi di njëkkalante. Mu nekk benn doxalin boo xamante ne wuute na ak ni nit ñi tàmm.
Rokki mi rokki ba doonuñu dem ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci rokki mi rokki, bi maana dinaa participer ci financer li nga xamante ne moom mooy daaw bi, financer li nga xamante ne moom mooy projet bi, mais à retour lan laay am? Non, déedéet. Bëri na tey jii nii chantage bu ñuy defal nit ci benn idée bu rafet bu mu am, la tax mënatu koo dox parce que daa am yu bëri yu ko xoj ci ay engagement yoo xamante ne mën na gàllankoor ak idée bu rafet ba mu am. Mais saxaaba yi ridwanullahi alayhim, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam da leen a yaroon ba li nga xamante ne moom mooy lii dinañ ko def pour mu réussir, mais xaaruñu ci retour. Niñ koy tuddee ci sunu jamono, doonu ñoon joxe pour bu gâteau bi ñëwee ñu séddoo pàccoo li nga xamante ne moom mooy gâteau bi. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam il réclame, déclaré: dama bëgg lever benn fonds. Aboubacar radiyallahu anhu indi alalam yëpp, Omar dem xaaj genn wàllu alalam indi, Ousmane niki noonu, ku nekk niki noonu. Abdurrahman ibn Awf delsul woon li nga xamante ne moom mooy ginnaaw. Dafa ñëw moom Abdurrahman ibn Awf indi li nga xamante ne mooy mi'atay uqiya min adhahab, dem indi 200 pièces d'or pur, ñëw juugal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xamante ne nit ñi dañ doon yéemu bis boobee ci lii nu ko nit mën a génnee ci benn yoon. Gis nga, bépp xalaatin ci kaw suuf, bépp idéologie ci kaw suuf, ay nit porté ko, gëm ko, pare pour joxe ci seen alal, pare pour joxe ci seen ñaq, pare pour joxe ci seen bakken, loolee bu sellee ngir Yàlla subhanahu wa taala, mbaw yi ay xaj du tax jant bi di bañ a fenk. Ñii ñoo gunge woon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee naa la Aboubacar alalam yëpp la génne, Omar genn wàllu alalam, Ousmane moom dafa indi alal ju bëree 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 bëri ngir na macha Allah. Mook Abdurrahman ibn Awf dañoo bokkoon ci milliardaire u sahaaba yi ridwanullahi alayhim. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam big ci moom, waxoon nañ ko ci jotaay ak Ousmane: ma darra Ousmanu ma faala baada al yawm. Ousmane lu mu munti jëfati, Ousmane lu mu munti jëfati ginnaaw tey du ko lor, ngir ni mu taxawee li nga xamante ne moom mooy projet bi, ngir ni mu joxe alalam ci wàlluk yoonu borom bi subhanahu wa taala. Abdurrahman ibn Awf, mbokk yi, keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn àdduna, dafa kontaanoon ci moom, bég ci moom. Moom Abdurrahman ibn Awf, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa bégoon ci moom. Waxoon naa la kenn la ci fukki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne aljana lañ jëm, moom Abdurrahman ibn Awf. Moo tax alalam bar ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daboon. Moom Abdurrahman ibn Awf dafa bëri woon alal kaar, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Ba léeg-léeg dañ daan wax ne ab caravane mus na romb sunu néegu yaay Aïcha, ngir bruit bi sunu yaay Aïcha dafa jàppoon ne tremblement de terre moo xew. Mu daal di wax: lu xew, lu xew? Ñu ne ko Abdurrahman ibn Awf la benn caravane am di romb noonu, moo sabab bruit bu rëy bi ngay dégg. Mu daal di wax ne macha Allah, alalam jiini moo koy dugal aljana. Est-ce que yow sa alal moo lay dugal aljana, wala sa alal dafa bokk loo xamante ne da nga koy layu jee ëllëg ci kanamu borom bi subhanahu wa taala? Yaa mën a tontul sa bopp ci alal boobee, yaa mën a tontul sa bopp ci question boobee. Mais kii ñuy waxtaane di sunu biddéew, sunu yaay Aïcha radiyallahu anha, nee na alalam ji nii moo koy dugal aljana. Yal na leen seen alal dugal aljana, Yàlla may ñu ci lu bëri te barke. Ñu ngi yaatalal jotaay bi ngir sunu jigéen Aram Touré ak sunu doomu ndey Abdou Aziz Ban ci émission Kenkeliba. Bu ko kenn raté. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.